Dañoo remarqué tamit instant yi essence ba tey wàññiku, prix bi mu daan jar lay jar ba tey jii.
Waral loolu?
Ah, xaw ma ne ndax gars yi boo demee ci station yi, boo réclamé, dañ naan seen réservoir yi la ñuy xaar mu jeex, bu ñu remplir la tey la ñuy door a wàññi. Waaw, loolu daal laa amagul ci nouvelle daal, xaw ma nag.
Wàññiku bi wa maanaam dina am différence si ñun, comme maanaam boo wekkee da nga waroon sol 15 000, léegi dèjà 13 000 nga sol wala 12 000. Loolu moom intérêt la ci man, di nga ci gagné 3000 francs par bés. 3000 francs par bés, boo ko calculé weer wi day nekk 90 000.
Di leen jaajëfal bu baax a baax ci teewlu gi fii ci Sénégal 7, suñuy internaute. Ah, mbégte la ñuy am saa su ne di ànd ak yéen avec la chaîne des leaders, la chaîne des grands moments, Sénégal 7, comme ni ñu koy defee saa su ne di leen toppal actualité. Actualité jamono ji nag daanaka li ciy dominé moo di wàññeeku mbirum carburant. Le premier Ousmane Sonko fan yële ñu génn annoncé woon na ko ci fan yi néew, ne woon na carburant dina wàññeeku nag. Loolu nag daanaka c'est effectif. Semaine bu ñu génn rek, samedi bi daanaka la ñuy tàmbali, samedi bu ñu génn lañ tàmbalee wàññi prix carburant bi. Super carburant bi mu ngi toll ci neuf jóge 990 ba 920, gasoil bi tamit mu ngi ci 680, muy wàññeeku bi nga xamante ne nemmeeku nañ ko ci prix carburant bi nag. Tey nag ñu ngi fii ci Ouest Foire, gis ngeen ci côté pont bi. Dañuy ànd ak yéen rek ak Hamidou Sénégal 7, ñu dem xool chauffeurs yi, particuliers yi, clando yi et aussi Jakarta yi, ñi nga xamante ne daanaka ñu ngi si tali bi guddeeg bëccëg, ñu ngi daw di sol gasoil. Gis seen li nga xamante ne moo di prix yi, njëg yi, ñoom nuñ ko jàngate, nuñ ko gisee gannaaw bi wàññi bi am ci prix yi. Hamidou, ñu dem. Arrêté bi génn na li jëm ci njëgu carburant yi, nemmeeku nañ ci wàññeeku 920 super carburant bi, gasoil 680. Yow en tant que jeune aussi ngay yëngu ci transport, noo accueillir nouvelle bi?
Waaw, loolu daa am neex na ci dégg-dégg bi moom. Waaw, macha Allah, ñoo ñu ngi ko doon xaar ndax premier ministre waxoon na ko. Mais ñu dañoo remarqué tamit instant yi essence ba tey wàññiku, prix bi mu daan jar lay jar ba tey jii.
Waral loolu?
Ah, xaw ma ne ndax gars yi boo demee ci station yi, boo réclamé, dañ naan seen réservoir yi la ñuy xaar mu jeex, bu ñu remplir la tey la ñuy door a wàññi. Waaw, loolu daal laa amagul ci nouvelle daal, xaw ma nag.
Actuellement prix bi ngeen doon jëndee, bi nga doon jëndee, moom ngay jëndee ba tey?
Moom laa jëndee ba tey de moom, dëgg Yàlla, moom la ñuy jëndee de moom.
Alors que arrêté am na.
Ah waaw, mais xam nga rek Sénégal fii yaa ma gën a xam, boo ñu wàññee ñoom dañuy xaar naan dañuy xaar ba seen arrivage bi jeex. Bu dee yokk nag moom dañuy yokk sur le coup. Waaw, bu dee wàññi nag moom dañuy ne di xaar ak loolu. Loolu nag état bi nag moo ci waroon a jël ab dogal daal. Xam nga bu xasee arrêté xasee wàcc moom forcément dañoo war a wàññi comme ñëpp, ku ci deful ñu dag la ay daan. Mais xam nga rek Sénégal moom yaa ma gën a xam, waaw.
Wàññiku bi wa maanaam dina am différence si ñun, comme maanaam boo wekkee da nga waroon sol 15 000, léegi dèjà 13 000 nga sol wala 12 000. Loolu moom intérêt la ci man, di nga ci gagné 3000 francs par bés. 3000 francs par bés, boo ko calculé weer wi day nekk 90 000. Loolu moom day nekk na li ñuy gagné. Loolu moom dina baax, dina mën a jënd saako ceeb wala nga mën cee fay courant complété ko, dina baax daal, waaw, ci yow si ñun quoi.
Kon wàññeeku bi am na solo.
Waaw, foofu am na solo, waaw, parce que boo calculé 3000 francs par bés, soo ko doon calculé weer bi day nekk 90 000. 90 000, xam nga mun ci am saako ceeb, am ci 20 litres diwlin. Waaw, loolu daal moom foofu moom sant nañ fa moom baax bu baax. Waaw, léegi beneen bi ci des nag moom mooy ñu jàppale ñu ci yango yi, sonal nañu trop. Ah, fekkoon sax ñun bañuñu yango, mais yango na nekk taxi quoi. Waaw, ñun bañuñu loolu quoi, mais na nekk taxi. Mais koo xam particulier nga yor sa particulier la ñëw di daw transport, loolu moom nañu ci dimbali quoi. Vraiment neexul quoi, neexul ngay fay ay pièces, ay droit, te ñoom fayuñu di liggéey tamit, loolu dafa métti. Waaw, foofu daal la ñuy waxee, mais moom gasoil bi moom macha Allah moom, waaw.
Jàpp nañ ni war na mën a gën a wàññeeku ndax daanaka dañaa xeb sax daanaka 20 francs yooyu.
Waaw, déet, xam nga loo xam ne nii da la koy wàññil, da ngay ñaan Yàlla ñu gën a dolliwaat, waaye nan la wàññi rek, après day gën a wàññeekuwaat rek. Waaye du bul ñaan wàññi kay nga naan kii gul te loolu ñëwagul. Li nga ne ci ngay ñaan mu gën a wàññeeku, mais bul di critiquer, parce que ñu ngi def ay effort, da ngay ñaan ñu gën a defaat effort. Loolu mooy àdduna di. Loolu daal man loolu laa gëm daal. Nee leen ñaan ñoom ñu gën a defaat effort, moo gën ñuy wax ay wàññiku nii di critiquer. Déedéet, d'accord ma loolu. Man lu ma d'accord mooy kii nit bu def effort da nga koy féliciter ndax mu gën a def effort, xam ne moom def na ay jéego. Nit bu defee jéego koy wax ko, man loolu laa gëm.
Def neen att bu rafet te dañuy jàppale ñoo xamante ni borom oto yi ñoo xam ne moomu na ko, dañuy liggéey di verser, surtout ñoo la gën a arrangé. Te ñooñu en plus tamit dañoo bàyyi njaboot, bàyyi famille. Xam nga bu fekkee da ngaa yor sa oto bopp sax, loolu garaaw, mën na la sax bañ a sonal daal. Bu fekkee da laa jox oto jàmbur ngay verser, Comprendre nga? Bu ñu yokkee carburant bi, loolu du la arrangé. Maanaam daal li nga war a am bu nga wàññee ak li nga yokkee, li nga war a am na da du nekk benn. Mais loolu maa ngi si rafetlu bu baax a baax a baax a baax, waaw.
Ñenn ñi jàpp nañ ne gouvernement mën na koo gën a wàññi.
Waaw, bu ko gënee wàññi tamit, gëm naa ne mooy arrangement borom oto yi ñoo xam ne moom lañ ko jox daal. Te fii boo xool taximan yi fi nekk fii yëpp, ñu seen oto yi jël ay carte gasoil yëpp moomuñu ko, dañ koy jël di verser ay journée 15 000, xam nga. Te journée 15 000 si àdduna bi ak jamono dëkkër bi dëgër bii nii dafa bari daal. Waaw, dépense bi, affaire yooyu nag, courant bi, xam nga, sa mbiru ndam ñëwagul ak sa mbiru bopp ak sa mbiru jabar ñëwagul. Surtout loolu tam gars yi war nañ xalaat loolu bu baax a baax a baax, waaw.
Ban message ngay sànni Sonko ak Diomaye?
Waaw, ba la laa sànni, maa damay sànni daal ci l'essence muy kii président Diomaye Faye da fa dëgg neex Yàlla moom, ndax moom moo nekk sunu njiit, ginnaaw Yàlla moom lañ fi teg. Gëm naa ni mu xoolaat jeunesse bu baax a baax a baax, mu xoolaat réew mi ni ñuy doxee. Réew mi métti na trop, toujours ñun ñi nga xam ne yow jakarta yi nga xam dañuy daan suñu doole, comprendre nga? Des fois dëkk bi neex, des fois dëkk bi naqar yi. En plus tamit alkaati yi sonal si ko tali bi, comprendre nga? Loo daw suba ba ngoon jot ñoom nga koy versé, comprendre nga? Te ma nga doon fàttali ñun tamit na war ay njaboot bàyyi ko si kër ga. Waaw, man daal loolu laa ngi lancé la si message.
Def si essence bu ko defee ci alkaati yi dina baax.
Bien sûr, gëm naa ne gars yi dinañ gën a arrangé bu baax a baax a baax a baax, ndax ñu jàpp ñu wàññi moto yi ñuy jàpp, ndax am ñoo xam te ni si leen yaakaar laal, si leen yaakaar seen dépense, si leen yaakaar seen fayu jàng xale, lépp lépp en plus. Waaw, man mi di wax yow téer laa.
Ñun dañ koy rafetlu, ndax ku ne xam na ne jamono neexatut ci wàllu koom, te ñun suñ liggéey yëpp ci gasoil bi la tënku gannaaw Yàlla, ndax gasoil bi du lu ñuy leb, dañ koy jënd, te dëkk bi métti na, te ñun suñ liggéey li ci ëpp bëri ci population bi lay défendre, te population bi dem beeg dikk bi bu doxul rek, kon ñun day métti ci ñun. Léegi Yàlla dogal na wàññi nañ ko, ah, ñu sant Yàlla, di leen sant ñoom it ci calcul bi ñu def ba wàññi ko. Ñu ngi koy rafetlu, da leen ci sant, da leen ci gërëm, di ñaan Yàlla leneen nit topp ci ni ñu wàññee carburant bi, ñu wàññee ko yeneen marchandises yi ba population bi mën cee gis seen bopp, parce que yaakaar moo taxoon ñu teg leen fi. Kon yaakaar jooju Yàlla bu mu tas. Liñ def nii nag, yaakaar naa ne képp koo xam ne yaa ngi dawal oto war nga koy rafetlu, ndax métti na lool, métti na lool ci fànn bu ne nag, ndax li nga xam ne da nga ko utiliser te duñ la ko lebal, ndax da ngay jënd te boo amul duñ la jaay. Kon nga jóg di ko lijjanti ci pour am ko, suñ la ko yombalalee am na luñ ci wàññil, dañuy sant gërëm rek. Waaw, loolu moo doon.
Alors ñu bëri jàpp nañ ne gouvernement war na prix war na gën a mën a wàññeeku, ndax lu si wàññeeku lu ndaw la.
Waaw, dama jàpp ne xam nga ñun gasoil yàgg nañ ko jënd, yàgg nañooy yokk, yàgg nañooy wàññi, mais wàññi bi ñuy wàññi, mën naa laa wax ne ëpp na 20 ans mosuñ koy wàññi ci prix gasoil, ndax yaakaar naa su ma juumul 75 francs la. Ok, léegi nag calcul mi ñu def ba wàññi ko, jàpp naa ne buñ demaatee ba ci kanam, buñ xoolaatee ñoom seen bopp, dañ gën a mën a wàññiwaat ci li ma yaakaar, ndax parce que soo wàññee ba ñu ne wàññi nga, nga wëlbatiku defaat calcul yokkaat, nit ñi duñ mën a comprendre loolu, duñ mën a dégg loolu, parce que dañ naan wàññi woon nañ waaye yokkaat nañ. Kon jàpp naa ne wàññi bi dañ ko def pour calcul. Suñ demee nag ba nga xam ne nii seen calcul am na lu mu leen jox loo xamante ni war na mën a wàññeekuwaat, jàpp naa dañ ko wàññiwaat.
Loolu kay, en tout cas li ñuy def moom mooy état bi fi mu kër mënoo koo tabax ci benn fan, mënoo koo tabax ci ñaari fan. Dañ leen di ñaanal gayan ñoom ñëpp, xam nga, ñu dooloo doon benn, ànd liggéey, parce que boo duggee ci gaal gi da ngay ñaan Yàlla gaal gi mucc, comprendre nga? En tout cas daal nañ bokk ndey bokk bàyyi. Man li ma gis moom mooy zéro faute.
Ñeneen jàpp nañ ne wàññeeku bi mën naa gën a yokk, mais dafa néew.
Non, mais baax na, parce que ñun Macky Sall maa ngi xool bu ñu doon wàññi essence bi foofu ay 3 dërëm ak ay dërëm la ñu wàññi lan. Lii nii man ba ma dalee dawal ba léegi, wàññi bii nii musuma am wàññi bu ko gën. Waaw, maa ngi koy doog a gis. En tout cas daal macha Allah. Waaw, en tout cas daal kontaan nañ. Waaw, kontaan continuer rek. Waaw, ñoo ñoom ba 2050 ah.